Noo ngi lay ñaan sax ci liimaan ak ci lislaam rabbana ak ci lixsaan, boole ko xéewal yu jëm yowmal qiyaam. Rabbi dollil diine lislaam sam ndimbal, antal karim, yal na not mbooleem lu juuyoog moom fi jamiil anaam. Diine lislaam am na ay jëwrin yu kay yor kulla xiin. Yàlla moo leen tànn, may leen, wóolu leen, jox leen salaam. Ñooy ña koy wooteel ci par 100 at. Loolooy la siiw, bopp 100 at yu ne lay am ila yawmil qiyaam. Mahdi yooy seen njiit, bu leen bañ baayu Isa ak Manjoon. Moo fi feeñ fi rasi haadal qarni, mooy seydil imaam. Ahlulaay ñoom lañu jagleel xeeti may, ñoo am ngëneel. Képp kuy sàkkooti xéewal jàppaleen, ñoo am maqaam. Waaju leen méngoo dinay am ndam ëllëg yawmal qiyaam. Waaju leen bañ baamu xas leen alku, dootul doon alam. Gaañi nañ seetaat sunuy xam-xam te settantal bu baax, ndax ñu xam kan moo di woon Mahdiyu mi njiital anaam. At ma biddéew booba feeñoon ànd akub laar, moo di woon tegtalub Mahdiyu cig feeñam. Bu leen juum mooy alam. Yow yëral téere bu ñuy wax al ishaa fi bayaan sharti saa, kon nga gis lii muy lu wér duunal waxam. Maam Limaamoo feeñ ca Yoof, woo leen ni leen maay Mahdiyul muntazar, maay ndaw li, ñëw leen seet si, maay shamsul anaam. Ajibu daa'iyallah mooy baat ba bàyyi laay woote, mooy baat ba yonneen woowe woon waa Màkka ak waa ahlu Shaam. Daldi leen jox baatu tawxiid, baatu ixlaas. Loolu mooy baatu laa ilaha illa allahu, gëm xayrul anaam. Laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allahu, limaamu yaay seydil anaam. Yàlla dal koy jox ngëneelam, boole kook ay mujizaat, mooy lañuy xàmmee ndawal buur laahu mi rabbul anaam. Daana ëf nit kooka dib néew, saa yu soobee maam Libaas yiir ko kaalaam, waaja jóg naa maa nga woon yowmal qiyaam. Mas na randal géej ba tey géej weesuwul rëddëm wa, mooy seydi haadal jinsi, yow kay lañu doon xaar yaa imaam. Mooy ba géej feesee ta feesal néegi waa kër maam Libaas, bam feree bàyyi laaye jóg ànd ak ña gëm seydil imaam, dem tefes rëddëw rëddëm naa géej gi dootul jàlla fii, yéena dul xam, waaye géej gi xam na may kan fil anaam. Ker ba noonam yooya peegee njiin, la leen wax moo di kan? Mu nga naa maay ndaw li, maay mahdiyu, maay shamsul anaam. Saa yu soobee Yàlla muy woo ruuxu bàyyi laay, jàppaleen seydi Isa ruuxu raxmaan, mooy donay seydil imaam. Daana def kéemaan di wax loo waaju jàngul sol ko muy jàng qur'aan, mbaa di wax xam-xam ni aalim juy alam. Mas na dekkal waaju dee. Laajal ña teewoon kër ba góor gu ñu naa Mbay Silla faatoo, ñépp a toog tey xaar limaam. Maam Libaas ñëw daldi woo Mbay, munkanaa yaa Babakar qum bi iznillahi rabbil arshi mi rabbul anaam. Babakar jóg naa ko yaa seydil bashar, yaay mahdiyul muntazar, man maa ko xam ndax maa nga woon yowmal qiyaam. Donte def kéemaan dinay tax nit di gëm, kon ñépp a gëm maam Limaamullaahi ngir moom daana wax laaj leen karaam. Boo ñëwee ngir laaj si, bàyyi laay wax la mbooleem say xalaat yoo naroon laaj ak yeneen yoo doon xalaat duunal kalaam. Jéemalim xar baaxi njiin mook duusi géej ñoo bokkayam. Doy na ciy wax géej ga neexoon ngir di jooy seydil imaam. Ker ba bàyyi laay ruux ga tàggoo ahlu dunyaa jëm jinaan, géej yëngootul ngir di jooy njiin, ndox ma neex ngir gëm limaam.
Géej ga faf neex tàmbalee kër Maam Libaas yam jàmmalaay. Ñii di root, ñii sangu, ñii naan 3 fan doonan siram. Fan ya géej am ndox mu neex mooy fan ya ruuxuk Maam Libaas nekkatul biir jëmmi Baay Laay. Kenn robul Seydil Imaam ngir gëlëm teg jaaxle. Ñii ne ngir ga doon xaar roowalaay Seydi Isa roowu Raxmaan mii doonay Seydil Imaam. Fekk baayub Abdulaay mi Seydi Isa ruuxullah dem Kajoor fii bayti Maamuur lañ ko wax faatuk limaam. Ruux ga moo def jantu njolloor suux ci Isa ruuxullah. Seydi Isa ruuxu Raxmaan xëy di shamsan fil anaam. Seydi Isa ñëw nu yoog mbooloo ma waar leen xol ya giif. Ruu Raxmaan dem jullee njiin yee salaat mboolem anaam. Ñoo ni woon Mahdiyu Isaa yi doon jaraafam, moo di doon naibam, moo koy jullee. Lii am na. Ñëw leen seet limaam gaañi, ñëw leen gëstuwaat diineem te seetaat, kon dingeen xam ni Bàyyi Laay Yàlla moo soob def ko muy njiital anaam. Waa ju yër taarix ba xool ayaatu Isa fi zamaan, dootu xaaraat Mahdiyook Isa ila yawmil qiyaam. Boo yëree maa qaalahu Cheikhu Suyuuti kon nga xam dootuloo def def la feeñuk Mahdiyan Seydil anaam. Boppu téeméeru ñenental moo di feeñuk Mahdiyul Muntazar. Seetal kitaabul kashfi gëm Seydil Imaam. Yàlla miy buur def na mbooleem lii dajeek Baay Laay mi feeñ fii ci Yoof. Nan sant Raxmaan ñun ñi gëm Seydil Imaam. Mahdiyu Laay dem na, Isa dem, bu leen juum seeti leen jeexitam, mooy seet Manjoon ak Baabakar ibnay imaam. Baay Manjoon moo am ngëneel, moo doylu, moo muñ, moo di gor, am na xam-xam ak dira am diraayaak may yu rëy boole karaam. Toppaleen Yàlla ak yoneen, loolooy waxam, ak moytu leen àddina ak seytaane bànneex, kon ëllëg ngeen gis limaam. Ak xilaafaam neex na, moo tax waaju sàggan bew, bu leen toppa doyloom ngir di bañ tiisal mbindéef, kon muy araam. Waaju xoolul sàkkuwul lul àddinaam, teggil ma njoon. Waaju gëm buur Yàlla doyloo njiin la déggool fil anaam. Maa ngi teeral way wi tey teeral ci Seydi Babakar bun imaamillaahi mi yaakaaru waa ahlul kiram. Gaaña gis Bàyyi Laay ñu ngay wax naa ko xoolaat Babakar gis nga Bàyyi Laay, ndéem gisoo woon Mahdiyan Seydil Imaam. Moo di géej guy mbambilaan neel ngir ci xam-xam baarakallahu fiihi. Nu ngi ñaan bur Yàlla dollil mbay salaam. Rabbi yekkil laa ilaha illa allah mi sayfulaay, rabbi saxalal laa ilaha illa allah mi sayfulaay, rabbi dollil laa ilaha illa allah mi sayfulaay, rabbi daaral laa ilaha illa allah mi sayfulaay, rabbi dooleel laa ilaha illa allah mi sayfulaay, rabbi daasal laa ilaha illa allah mi sayfulaay. Yàlla na dokk mboolem lu juuyoog moom fi jamiil anaam. Salli wa sallim ala xayril wara yaa xaaliqi, muy salaatan ànd ak saabaam ya jëm yowmal qiyaam. Amin ya rabbal alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Al imam Muhammadu Saxiir Gay pare na ci xasiida bi bésu alxames 5 fan ci weeru koor atum 1382, tombe ak le 31 septembre 1963. Yal na Yàlla yokki leeram, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ak njéggalam ca moom te xiir ak njabootam ci njub gi mu nekkoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bismillah. Ma deeti ñaan buur laahu bi jaahil imaam